Ja 7 waxtu jot na ak seen kon ci xibaaru ngoon gi la ñu koy dooree moo di kon accident ba am fële ca Thiès, benn soxna su am 60 at ak lu teg doon dox faqastalu jamono joo xamante ni saxaar gi ma nga yegg si ci anam yooyu la ñàkkee bakkanam. Gaa ñi tislu ko ni kon nañu ca indi ay safara. Cheikh Anta Diop.
Mbir mi jéggi dayo lool, daanaka jigéen ñu bëri rotal nañu rongoñ tey jii, naqar ak tiis ginnaaw accident bi. Soxna si daanaka am lu toll ci 60 at doon jéggi raay bi, bi mu daanoo la saxaar ñëw jaar ci kawam, ci la ñàkk bakkanam. Train bleu bi déqi woon doon yóbbu liggéeykat yi ci Ndakaaru def lu nu mel fii ci passage à niveau bi nekk ci marché Sam. Daanaka askan wi ñëpp mettit lu ko.
Dafa fakk sol daanu, ba mu fakk soloo daan nag, gars yi mënuñu ko woon sauver, fekk autorail baa ngi ñëw, si la jaar, da doon jéggi raay bi. Ba mu daanoo nag, ñun nag mënuñu koo sauver, si la autorail bi ñëw jaar si kawam. Noonu la demee. Tamit nag di wax suñu tous les autorités Thiès na jug si matuwaay raay bi.
Moom sax mi ngi joxoñ baaraam ab tuuma kilifa yi nekk fii ci diwaanu Thiès, ndax tànqamlu bi nga xamante ne tànqamlu lañ ko ngir aar askan wi.
Ñun kon fii gars yi liggéeyuñu, maire yi, ndax fii mënuñu ko defar. Ñu yëkkati woon fi ay marché, ñu dem ba ci biir indiwaat marché chemin de fer dem ba baare fii, buy baare na baare fépp. Tamit nag defaraale signalisation yi nekk fii, chemin de fer na defar signalisation bi, ndax oto buy jàll dafa am lu war a am lu taxaw. Des fois oto yi dañuy ñëw ba jéggi loolu, xam nga loolu tamit mënu si dara. Des fois oto yi mën naa ñëw këppu, ndogal la. Ba muy ñëw mi ngi sifflé, mais xam naa dafa tiit. Ba muy ñëw dafa sifflé, mais xam naa dafa tiit. Loolu jaaduwul. Man loolu gis naa ko. Des fois agence yi dañuy xeex ba sonn, dañuy yor seen sax di dàq nit ñi, mais tamit agence tamit mënuñu si def dara. Lu ñu suñu gis-gis, marché bi moo fi war a deñ.
Doomam ji bi mu yëgee mbir mi dafa fëx ñëw fii ci bërëb bi, waaye njàqare ak tiis la fi dikkee ba ay xaritam sax ñoo ko doon dëfal. Accident yi nag ñu gis ne bari na lool ci xàll wi, rawatina fii ci passage à niveau marché Sam, ba tax na jigéen ñi nga xamante ne dañ leen yëkkati woon sax ci raay bi, ñoom ñëpp dikkaat di fi lal di jaay, def ko marché.
Politique ak liste yi ci ñi xëccoo kon si ci Assemblée nationale, président Macky Sall na mu séddale jamono ju ñu jàpp ne dafa beral loxo Parti socialiste. AFP gisul boppam moom ca boobee séddale. Ki xam-xamam màcc ci wàllu ko politique, Momar Diongue, gis ni bokk na ca la ko waral xeex bi nga xamante ni ñu ngi koy xeex Khalifa Sall. Professeur Mbaye Thiam, jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop, moom it joxe ci xalaatam ni président Macky Sall 2019 lay waajal. Alassane Ba.
Xultu ak it ay coow tànneef yu njiitalu coalition Benno Bokk Yaakaar di Macky Sall def waral coow li.
Mais parti politique yi nag, comme kenn ci ñoom nanguwut a dem élection tout seul pour génn xam ne man mii kat nangami député laa pesé ci réew mi, man mii kat département sangam maa ko gagné. Suñu xamul loolu nag, mënul loolu, forcément ñu jël yëf yi jox ki nga xam ne mooy séddale sutura yi ak teraanga yi, ne ko tànnal ñu.
Ci beneen wàll, analyste politique bi ne li ni mel bettu ko, Parti socialiste gën a fës ci liste yi wuuteeg Alliance des forces de progrès bu Moustapha Niass. Mu gis ne nag mbiru Khalifa Sall waral li ni mel.
Lépp lu mu doolelee Parti socialiste ñi ànd ak Tanor rek, wàññi na ko doole Khalifa Sall. Looloo tax mu def lu ni mel ba nga xam ne li mu sédd Parti socialiste sédd ko AFP. Waaye nag defe naa ëpp na nag quand même, parce que AFP bu ñu fàttali ko ci jamono yële ci ginnaaw, gis nañu Moustapha Niass di artu naan bëgg na ci législature bi ñu jëm mu am ci lu mu néew néew 20 député ak 6.
Situation bi nag nar a wàññi doole coalition Benno Bokk Yaakaar, yee itam kujje diggante Ousmane Tanor Dieng, Moustapha Niass ak kii di Djibo Leyti Ka.
Parti socialiste mi nga xam ni bu ñu tabbee mën na ëlbatiku ëllëg am 20 député.
Moustapha Niass wax na ko, yàgg na ko wax, amatul benn ambition personnelle. Bu amatul benn ambition personnelle, du xatal président Macky Sall ci tànnin wi. Tanor Dieng wone na ne mu teeti amul ambition personnelle. Li leen di kii kay mooy nan la ñuy defee ñoom ñëpp la leen di xajale ci liste yi.
Coow li nag juddu ci lépp li ñu jébbal tànneef gi njiitalu coalition bi di Macky Sall, wante nag beneen laaj sampu: ndax Alliance des forces de progrès mi ngi représenté la woon ba léegi?
Alassane Ba ci googe séddale, Abdou Mbow ma ngay leeral ne amul benn accord boo xamante ne rek violé nañu ko ci. Ñu teewlu ko moom moomee di député bokk ci APR.
Liñ ci waxtaane woon ba tey loolu moo ci nekk, mais da ngay xam ne aussi des fois lii kilifa yi di waxtaane, des fois duñ ko àggale souvent à la base. Loolu moo tax parti bi des fois bu ñu defee yenn investiture yi muy am li nga xamante ni moom mooy ay voilà ay yenn modification yi wala yenn wax xalaat yi. Te nag démocratie li mu bëgg mooy boo fekkee am nga lu la naqari, mais nga wax ne man kat lii naqari na ma, waaye loolu terewul.
Ñoom dinañu ànd ci liste bi nga xamante ni moom la Benno Bokk Yaakaar tànn pour mu dem li nga xamante ni moom mooy am majorité confortable à l'Assemblée nationale. Te waaw, non, mer nañ, mais mer bi yëpp déggoo ñu ne dañuy def vote sanction. Coalition bu magee ni coalition Benno Bokk Yaakaar, bu ay investiture amee, te nag aussi ñi nga xam ne ñooy ay sénégalais yoo xam ne dañoo am pas-pas, bëggoon am pas-pas représenter seeni population, loolu bu fekkee ne ñëw nga investir, war nga mën a am lu la metti, parce que nit ku nekk aussi doomu aadama nga. Waaye nag aussi loolu nañu ci gën a dal, xam ne président de la République li mu bëgg mooy Sénégal jëm ci kanam.
Jamono jojee ca biir Watu Sénégal, ñoom ñi ngi indi ay leeral, nee na ñamul benn jalgati goo xamante ni am nañu kon ci seeni liste. Ñu ni kon parité bi respecté wuñu ko. Indi yooyee leeral moo di Moussa Diakhaté, porte parole Bokk Gis-Gis bu Pape Diop. Xamle na ni nañu ko waroon a doxalee rek noonee la ñu ko doxalee. Ñu teewlu précision yi mu ca def ci micro Mame Biram Diouf.
Tey bi nu xëyee, nee nañ suñu liste bi dañ koy invalider, ndax yow yàlla dafa am ñaari jigéen yu toppante. Nee nañ numéro 39 bi la ak 40. Numéro 39 bi nen ne maane lañ ci bind. Ki ci topp di Ndeye Seeni Ndiaye, nekk responsable jigéen Bokk Gis-Gis ca Colobane. Nene Mané boobu weex moo toog nii tungu ni taw ñuy nataal. Moom mooy muy Abdoulaye Nene Mané soo xeekoo Ziguinchor, jiite étudiant wu Bokk Gis-Gis. Waaye lii yëpp li ko waral mooy bëgg a yàq. Ëllëg sa duñu bett ma ni suñ demee ba ci spécimen yi, ba ci bulletin yi, ñu jéem a xàllal photo Ablaye Wade mi nga xam ne mooy suñ tête de liste, fexe rek nuñ saboté élection yi. Waaye duñ leen ko bàyyee te duñ leen ko may.
Ji jamono nag dafay tax lu jëm ci wàllug yalwaan geeg saraxe gi gën a tar. Ka xamle lu ni mel moo di professeur kon Djibi Diakhaté, xam-xamam màcc ci wàllug dundu askan wi, sociologue la. Muy laaj lu jëm ci wàllug yalwaan gi, kañ la ci nguur gi di taxaw dëgg ngir ñu jëlee ko ci Sénégal. Ci micro Fatou Kiné Dem, caméra Thierno Laurent Mendy la yëkkay kàddoom.
Da ngay dem ci sëriñ mu wax la ni la na nga joxe lii, na nga joxe lii. Léegi bu ko defee nga boo xëyee suba, li ngay njëkk a def moom mooy wër yalwaankat bi. Mu ni yalwaankat yooyu nag, bis bu ñu demee ba grève daal di ñun léegi yalwaanu tuñu, nee na bu boobaa ñi xam ne dëgg-dëgg nag penc mi am nañ problème, parce que di nga xëy am say benn yaakaar, ñu ne la yaakaar boobu pour mu sotti faw nga joxe sarax, nga xëy gisoo kenn koo ko jox. Mu ni kon ñun ci suñu wàllu bopp ñun ñoo soxla ay yalwaankat. Waaw, léegi nag bu ñu demee bay jege élection, ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk ci liste yi wala ñi nga xam ne dañoo bëgg a ndombo, ñooñu dañu nekk ci benn projet, te bu ñu demee seeti bu xaaba bi mun leen na ngay joxe sarax, moo xam nag sarax bi façon bu muy doon. Léegi yalwaankat yi dañuy xam ni moment yooyu traite la, comme ni ñu koy waxee rek, traite la, maanaam moment la yi nga xam ne mbir mi dafay dox. Mais loolu nag moo war a tiital nit ñi, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo war a taxaw ëllëg xeex loolu, ñoom ci seen bopp dafa mel ni ñoom ñoo koy gën a jox doole.
Gone yooyu nag ci nekk ci mbedd mi ñu leen di sarax, bombe à retardement la ñu ko jàppee. Kuréel gi taxaw duppee boppam Xaritu Xale Yi, waaye it fas yéene aar seen àq ak yelleef. Ñoom la ñu bëgg ci nguur gi, commune bi, waaye it njaboot gi, moo di ku ci nekk jël sa responsabilité ñu génnee xale yi ci mbedd mi. Fatou Kiné Dem, Thierno Laurent Mendy.
Xoolaat nekkinu askan wi, waajal xale yi bu baax a baax ndax ñooy doon magi ëllëg. Kuréel gi woowee seen bopp Xaritu Xale Yi ak ñi leen di aar ne nag faw yëfi ku ne bay ci sa waar.
Xale yi nga xam ni ëllëg ñoom nga war a jox réew mi, ñuy dund ci mbedd mi, ñu leen di saaga, di leen louer, di leen dóor, di leen àndul, loolu mënu xel mënul nangu loolu. Donc bu ñu moytuwul nag, agression yi ñuy wax ak problème délinquance yi ñuy wax, boo moytuwul dina gën a jëm kanam.
Dama gis ne que ab lajj la ñu def par rapport ak seen liggéey. Donc fi léegi réew mi ñi ngi doxalee ni nga xam ne ñi ngi koy doxalee, je pense pas que dina mën a am saafara par rapport ak torture bi nga xam ne moom la xale yi di dund ak jigéen ñi surtout la ñuy dund.
Nu ñuy fexe ba aar xale yi ci wàllu internet bokk na ci tomb bi ñu waxtaanee, ndax léeg-léeg xale yi ci réseaux sociaux yi daañu ci jëlee loo xamante ni nii du leen jariñ.
Nga gis internet yenn saa yi mu indi ay tolof tolof, yenn saa yi mu indi ay problème. Moo xam nag xale yi ci fu ñuy dem léegi ñeme nañ ko, miin nañ ko, dinañ ci dem lu bëri bëri ci seen téléphone portable, ci seen ordinateur, ñi ngi dugg ci ay réseau, ñi ngi connecté wu, ñi ngi waxtaan ak et cetera. Te bu internet gis nañ ni dafa am na lu baax, mais bëri na ci lu bon. Bu ko defee nit ki boo ko waajalul, boo moytul lu bon li dina ko fëkk yóbbu ko.
Ngir gën a xeex jafe-jafe yi xale yi di jànkonteel, faw ñu boole leen ci xeex bi, sas xale yi ba ñu xam ni am nañu ci wàll.
Boo xoolee ci séminaire yi wala nga dem ci yeneen, ay paa rek nga fay fekk, ay paa ak mère rek nga fay fekk ñuy wax ci waxu xale yi. Ñooñu nag dama leen di tuddee des fonctionnaires des enfants, parce que ñoom dañuy dundee xale yi, dundaluñu xale yi, mais ñoom ñooy dundee xale yi. Et que na loolu nag dafa war a jeex, parce que Parlement des enfants cadre la institutionnel boo xamante ne Xale yi dañ fay taxaw di fa wax seeni problème.
Gannaaw bi ñiy xeex ngir àq ak yelleef doomu aadama teewoon ci ndaje mi nag, sàkku nañu ci nguurug Sénégal mu xool bu baax a baax ONG yi nga xamante ni xale yi ñoo leen tax a jóg, anam bi ñuy jëfandikoo koppar yi.
Ñeneen i xale mënees nañu wax sax seeni mag ñoom bi yoon ci biir daara yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk kon ci série scientifique yi di préparer lu jëm kon ci baccalauréat technique bi mu di série T ak série G, xëy nañu ko tàmbali tey jii, bokk ca la ñu leen di njëkk a natte mathématique ak construction mécanique. Aminata Mbaye Sow.
Bërëb bu ne selaw, lenn ci ay élèves nga gis ñu toog di waxtaan fii ci lycée technique d'industrie de la Fosse. Moonte boo yéegee ba deuxième étage ci bâtiment central bi le, danga fi fekk ay candidats, ñoom dañu sëgg ngir commencer li ñuy woowee baccalauréat technique. Tey ji nag mathématique ak mécanique la ñoo dooree.
Série G muy gestion, dinañu am tuuti économie et cetera. Voilà, ñun muy côté technique de commerce, série G comme gestion. Série T comme technique maintenant, technique d'industrie, mécanique générale, électricité, électronique, automatique et cetera. Donc muy T1 mécanique générale, T2 électricité, électronique. Ñooy composé ci biir école bi, lycée technique d'industrie de la Fosse.
Bu ñu jógee ci épreuve écrite yi, candidat yi daañu delluwaat ci salle yi ak ci laboratoire yi. Foofu nag pratique la ñuy def. Li nag utile baccalauréat technique ak baccalauréat général.
Rek nga xam ni dinañu def matières yi enseignement général bi def, maanaam lu mel ni mathématique, science physique, anglais, français, EPS, ñoom ak waa enseignement général ñoo ko bokk. Bu ñu paree yooyu yëpp, après côté pratique commencé, te pratique bi ci biir labo yi lay passé, wala salle spécialisée yi, wala bokk atelier.
Fan yi ñu wees, ñenn ñi junju ne tricherie dafa amoon ci anticiper philosophie yi, waaye fii ci centre bi le, ñi amal organisation baccalauréat bi jàpp ne jël nañu matuwaay yépp ba cas de tricherie du am. Bu weesoo loolu tamit, lu ëpp 100 ci ay candidats ñooy composé file. Ñoom nag ci ñaari jury lañ leen séddale.
Aminata Mbaye Sow ci baccalauréat technique boobu, résultat yi ñu koy xaarandi ayu bés bale di ñëw. Xare Badar di ko fàttaliku muy tombé kon nag 17 fan ci weeru koor gi. Imam Mouhamadou Mansour Sall bu grande mosquée bu HLM moom moo ci dellu si, gis ni lu am solo la ci kon yoonu l'islam, te it bari na jàngat yoo xamante ni gars yi war nañ ko cee bàyyi xel. Cheikh Tidiane John Jafara Ba ñoo teewoon seenum ndaje.
Badr fa lépp xewee, mu nekk ci benn vallée bu dox ci diggante fi nga xam ne nag moom mooy Makka ak Médine, nekk xare bu njëkk ci diiney lislaam.
Ci 17e jour koor, julliti woor 16 jours, 17e jour bi ñu woor ànd ak seen koor, Yàlla ne leen pas-pas rek mooy gañe. Mu ngoog ci benn bëccëg la am, ci benn bëccëg la am. Yàlla dugal ci loxoom ndax gëm nañu ko, yónni ay malaaka ñu lijjanti li ñuy lijjanti, julli yi di jëlaat seen alal bi ñu moomoon, xare ba jeex.
17 ci weeru koor, mu nekk xeex boo xamante ne daanaka mën nañ ne jàppante bi 2 waxtu rek la, waaye am na coppite yu bari yoo xam ne indi na ko ci diine lislaam.
Mooy gëm-gëm. Sooy gëm, bul gëm à moitié. Lépp looy dugg ci àdduna, bu ko cof. Su dee da nga naan gëm naa ne jullit laa, waneel ne jullit nga à 100%. Sooy weddi nga weddi à 100%. Leneen looy gëm ci àdduna tamit gëm ko à 100%, ñu xam ne ci li nga nekk, mu bañ a nekk demi mesure.
Suñ sukkandikoo nag ci kàddu ñi nga xam ne ñoom ñooy spécialiste yi, dañ jàpp ne xeex boobu am na lu bari loo xam ne wundu na ko, waaye tamit am na lu bari lu mu fësal ci wàllum diine.
Ma nga kon xare Badar doon ko fàttaliku ak Cheikh Tidiane John. Wàllu tàggat yaram ak Génération Foot mi ñu ni sax champion la te des na kon ay journée ci gis-gisu Talla Fall, responsable wàllu communication. Kon équipe bi gis na ni loolee lu ñu mérité la te liggéey bu am solo moom moo ko mayee. Pafara Ñing.
Génération Foot moo nekk champion bu Sénégal te ñaari ay bés dong moo des ñu jeexal li di championnat bi. Li nu mel bettul ñi nga xam ne seen xel màcc na ci football, naam sax ci deuxième division bi la jógee. Club bu Déni Biram Ndaw bi nag moom dafa am moyen yëpp ngir mun a yegg fii.
Parce que boo xoolee depuis huitième journée la ñu commencé nekk leader, donc huitième journée ba 26e journée nga nekk leader, donc du hasard, du loon dafa doon loo xam ne da nga ko liggéey.
Vraiment du surprise pour man, mais lu mu kii lu mu lu ñu reyee championnat bi moo ma xaw a jaaxal, parce que championnat bi d'habitude Sénégal championnat national Ligue 1 day dernière journée la ñuy xam, mais léegi deux journées avant rek affaire bi kii na.
Di club boo xam ne ñi ñuy wax professionnel yóbbu luñ ko dara ndax am nañ staff bu mag. Ñoom Génération Foot, li nu mel tax na ñu mën a jouer premier rôle ci championnat bu Sénégal.
Parce que boo xoolee Génération Foot am na stade, am na fu muy entraîner. Génération Foot am na technicien yu xarañ, parce que bu ñu fàtte ne Ablaye Sarr de mun na nekk, mos na nekk fii sélectionneur national, kooku moo leen di tàggat. Olivier Perrin nga xam ne Metz la joué, parce que dañuy jógee seen néeg rek ñu dem entraîné wu. Yeneen équipe Dakar yi, surtout équipe Dakar yi, dañuy rang kii Demba Diop pour am na ñuy entraîné wu sax midi, et puis suñu demee seen kër, kër xamul lan la ñuy lekk, te Génération quatre repas moo fa am.
Waaye li ñuy ragal li dal champion yi daal di koy dal, maanaam boo jëlee paie saison ba ca topp rek nga daal di wàcc te sax doo mun a jàll tour préliminaire yu Afrique yi.
Te delluwaat Afrique bi nag dafa am lu mu àndal, dafa am lu mu àndal. Donc ñun bëgguñu delluwaat comme li ñu daloon daaw, dem def benn match dellu siwaat. Bëgg nañu def ay tour ba yàlla bu ci mënee ñu yegg ci phase de poule yi.
Donc nga jël ay joueurs yu bees dina metti pour dem Afrique, parce que boo xoolee ñoom Orea ñu dem Afrique, ñoom TP Mazembe chaque année dañ fay dem, et puis seen ossature bi day du bouger.
Gannaaw Coupe du Sénégal bañ jëloon ci atum 2015, ñoom Génération Foot jamono ji nag ñoo nekk ci bopp football bu Sénégal. Li nu mel nag ñu jàpp ne lu ñu mérité lañu bu ñu gisee fi nga xam ne mooy seen jaar-jaar.
Fafara ñu nga yem ak yéen kon fii ci xibaaru ngoon gi, ñaanal leen ndogu jàmm. 20h incha Allah rédaction bi dana dellu si ak yeneen i xibaar bu boobaa ci kàllaama nasaraan ak Cheikh Tidiane Diaw. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.